Nday fii te kenn du ma fay dara nag, gratuite. Barke alxuraanu karim, fayeekuuma ci sàcc man. Billahi wallahi wa taalaahi. Man boo ma wooyee ne ma damay jaay gejj, may la gejj gi ngay jaay, loo ci bëgg nga ne ma publicité, man la fay ma. Time is money. Waaye bu dee dañ la sàcc yow, dama bëgg ngeen déglu bu baax, bu dee dañ la sàcc, dama la koy defal gratuite. Sénégal la, Sénégal lay defar. Sàcc bu fi sàcc rek ma vilipender la fii. Preuve yeeg yépp, appel yeeg, reçu yeeg, ñoo ko jox xaalis beeg, na mu leen naxeeg, na mu leen arnaqueeg, lépp laay teg. Point barre. Ki nga xamante ni moom la sàcc, dinaa ko woo mu dugg. Ki nga xamante ni moo sàcc, dinaa ko woo mu dugg. Ñu leeral ko mu leer nañ nañ nañ, ñu xam fan la mbir yi féete. Damay toj saram ndeyu Aïssa, jàll ci leneen. Kii mooy Aïssa, arnaqueur de haut niveau. Déglu leen li mu def. Xaritu benn bakkenam la jël triande ko valeur u 6000 euros, 6 millions, maanaam 6000 euros, 6 millions la sàcc. Aïssa nekk ba Angleterre. Déglu leen, preuve yaa ngi nii. Man duma waxantu, man ay preuve laay teg léegi. Xam nga Sénégalais yi wax ju bëri sax bëgguñu ko. Déglu leen preuve yi. Kii, laa ilaha illallah. Non, da ko jàppee woon maanaam Mamita la triande. Mamita ma nga ca France, xale bu jigéen bii ma nga ca Angleterre. Ni mu def ba triande ki nga xamante ni mooy Mamita, lépp dinaa ko leeral ci ay audio, ci ay kaddu, ba ngeen xam ni man soxoruma, bonuma, iñaanuma. Mamita fayuma dara te laajuma ko dara it. 6 millions la sàcc ci Mamita. 6 millions, 6 millions. Jamono yi may toj toj na yu sàcc yi, avant may dugg ci xuloo yi, sàcc yi yépp a commencé woon bàyyi sàcc. Léegi nag da ngeen maa gëj a dégg ci sàcc yi. Ñëw nag, I'm come back. Yeah, listen to me now. Yeah, you like money, you make money, you go working. Da ngay katta sa diggu saram nday ay saa nga dem liggéey ji boo bëggee teraanga, mais doo wër di sàcc. Déglu leen audio yi, déglu leen, ma teg ko benn par benn. Yor naa sa lépp, sa adresse localiser nañ ma la. Te léegi dama garaaw, dama ànd ak ay xeexeweer yoo xam ne dañuy localiser ndayu fi nga nekk, fi nga ne lépp laa yor. Mu ngi nii, xoolal sa buntu kër a ngi nii Aïssa. Sama liggéey bi léegi dama ko seetal daal, dama ko changé niveau bi la, niveau bi moo garaaw léegi. Xoolal Aïssa, sa buntu kër a ngi nii ca Angleterre. Tey laay toj sa cottu nday. Sa buntu kër a ngi nii Aïssa, yaa ngi nii, sa kër a ngi nii Angleterre. Fii nga dëkk, fii nga dëkk, gis nga. Voilà, mën naa la topp ba sa biir chambre à coucher. Ay ca gars yi, partagé leen, ngeen tapoté, ngeen may live bi doole, ñu déglu sàcc bi, li mu sàcc ak ni mu ko sàccee, pour ëllëg bu leen nit bëggee nax ngeen ni ah, Soko de defoon na live. Waaw, defoon na live ci live.
Nii Dakar nga jëm nii?
Non, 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 damay dem marché ville. Après bu ma jógee foofu noonu dem Dakar, dama leen di ñëw préparer li ñuy kii, ñoom dañuy dem, sama tante yi.
Waaw, d'accord.
Léegi après ñu ñëw départ dem Dakar.
Yow ban heure ngay yegg Dakar?
Ah, Dakar maa ngi départ fii bu ma añee ba pare, ñoom sama bàjjen ñi ngi dem ay 3 heures, man 16 heures laay départ fii. Normalement ay 20 heures yooyu noonu dina fekk àgg naa Dakar. Bu amulee embouteillage. Tey dimanche la. Normalement 20 heures Kaolack ak Dakar 5 heures de temps. Normalement war na fekk ma àgg.
Waa Aïcha, dama lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, man bëgguma am ak yow benn problème.
Xaalis bi génneegu ma ko, ñoom dañuy dem, man bu ñu demee rek man dama koy génne.
Waaw, mais Aïcha, D'accord, léegi man dama bëggoon nga toog tuuti ñu waxtaan balaa ngaa génn, parce que c'est urgent li ma lay wax nii.
Ñoom bu ñu demee rek man dama koy génne.
Waaw, c'est urgent li ma lay wax nii, parce que yow bi may àbb première xaalis bi, lan nga ma waxoon? 1 million.
Dama ni bàyyi leen xel ci li may wax, ngeen déglu attentivement. Aïcha, ki mu triande woo na ko guddi, woo na ko bëccëg, naxante na ak moom ci njëkk ak teraanga, bañ ko indi ci TikTok bi di ko wili pande. Mais ndaw si moo amul intention pour fay. Léegi nag béy wéy na mbuus, tey lay lekk sa lëfal nday Aïssa.
Yow de boo rombee saaku xaalis sax, bu ma paree ci yow dina la liveal 2 mois gratuit. Su ma paree ci yow, boo dajee tee ak maanaam saaku xaalis sax, yow Aïssa doo ko jël. Saaku xaalis foo ko gis da ngay daw. Waaw, dootoo triande kenn. Non, TikTok bi yàq na ndax ay matsu ku nekk da lay yónnee ay affaire matsu. Man dama leen du ma leen jël waay. Kii du ay dada. Waaw, dada ngoog. Dada, yow dafa mel ni xaritu sàcc bi nga. Yow xaritu sàcc bi nga. Dama koy tooñ, moom xaritu ku ñuy sàcc la, xam na ki ñu sàcc. Ñu continuer déglu preuve yi. Xool muy ñëw ci couture yi tamit. Ah, xaar leen.
We are connected.
Ah, ma expliqué la. Waaw, yow xaalis bi da nga ko génne wala génne googu?
Grand Seydina Diop. Dama nekk nii di live nii, benn sàcc bu nekk Angleterre laa jàpp tey.
Waaw.
Waaw, benn sàcc bu dëkk Angleterre moom laay dénoncé. Ah.
Man maa ngi doon nelaw quoi, maa ngi doon nelaw, moo tax gisuma woon sa message.
Ah waaw, d'accord, bàyyi ma bàyyi la après ñu déggoo. Benn sàcc bu tudd Aïssa moo sàcc ca Angleterre, moo triandé benn xale bu jigéen 6 000 euros. La 6 millions, damaa juum, 6 millions la ko sàcc.
Ban gaay la?
Waaye yow Aïssa la tudd, demal ci TikTok bi, TikTok baa ngi toj. Aïssa xale bu rafetul sax, mais pooj yi xees na. Ab caga dong la rek, ab caga buy wër di arnaqué fii ci Angleterre. Doomeraam la. Non, billahi, bàyyi ma bàyyi la grand, dama yàkkamti, preuve yi laay teg.
Waaw, d'accord, waaw, amul ragal, waaw.
Ok.
Xaalis bi génneegu ma ko, ñoom dañuy dem, man bu ñu demee rek man dama koy génne.
Waaw, mais Aïcha, D'accord, léegi man dama bëggoon nga toog tuuti ñu waxtaan balaa ngaa génn, parce que c'est urgent li ma lay wax nii.
Ñoom su ñu demee rek man dama koy génne.
Waaw, c'est urgent li ma lay wax nii, parce que yow bi may àbb première xaalis bi, lan nga ma waxoon? 1 million bi ma koy àbb, lan nga ma waxoon?
Non, dama la ne woon dama la koy delloo waat dans 2 jours.
Waaw, bi may àbb 1 million yi, da nga ne ma dans 2 jours. Léegi lan nga ma waxoon, ban kii lan nga ma waxoon pour ma jox la xaalis bi?
Ah, dafa nekkoon te ne motuma sax man sax si affaire kii bi la de, affaire sama kii yu papa bi.
Lanu papa bi?
Gars yi, da ngeen di tapoter nag, déglu ngeen Aïssa ak ki ko ak ki mu sàcc lay waxal nii. Aïssa mii mooy wax ci audio yi. Képp ku ñu triande, na nga fexe nga góorgóorlu ba booy wax ak ki la sàcc, nga enregistrel ma ko, nga jox ma vocal yi, jox ma audio yi, nga jox ma lépp luy preuve. Nii laay traité kaay gratuite, du ngeen fay dara. Ku lekk seen xaalis, ñëw leen ci man, maa koy def gratuite. Yàgg naa koo def man gratis, du ngeen fay dara. Lu ngeen di ragal? Bu leen dem police, ñëw leen ci man, maa gën a garaaw police. Damay Dakar ndeyam ba kenn dootu ko ñeme ba di ko abal xaalis. Kii dafa nax Mamita, ñëwul rek laaj ko. Mamita nag moom dafa baax parce que da ko jàppee woon xaritam, ndeysaan. Bu tayee mu abal ko, mu ñëw abal ko 1 million, mu abal ko. Bu subaa mu toog 2 semaines, ñëw ne ko: sama papa de dafa feebar bay waaj a dee, ma nga ca lalu hôpital ya, dimbali ma nga abal ma 2 millions. Mamita joxaat. Mu toogaat ba mu yàgg un mois, mu ñëwaat ne ko: Mamita, man de sama yaay moo am feebaru cardiaque, ma nga ca hôpital Le Dantec, day waaj a dee ca Sénégal, dimbali ma ba 3 millions laa bëgg, bu ko defee ma mën a faj sama yaay ji bala muy génn àddina. Day duul, lu mu la wax day duul, sàcc bu katt ndeyam la. Moom mii di Aïssa, xonkaayam muy mel ni pël Fuuta nii. Tey lay teppi sa diggu daataa tay comme góor nag. Boo ko gisee musculam yi, weenam yu kattandeem dellu yii mel ni weenu gone, sa robe bu kattandeem bii ngay mel ni ku dem carnaval. Tey lay doxot ci sa nopp ndey ba muy riir. Déglu leen ko gaay, moom ak Mamita mi ko abaloon xaalis bi, mu bañ ne du ko delloo 6 millions. 6 millions dafa bëri. Man bu doon ay 2 millions yu 2 millions sax du ma ci wax, wala ay damay soom nii rek. Buñ la sàccee 50 000 sax, wool Sokono stress da koy traité. Maa ngi Europe, mënuñ ci man dëjëw ndeyam te man xoolal dama ñuul nii rek, waaye tubaab laa. Yow buñ la sàccee 5000 francs sax, woo ma, ma live la, doo ma fay dara, doo ma fay. Man maa ngi liggéey, damay dotoflu rek, mais damay liggéey. Ni ngeen ma gisee, damaa liggéey ba wàcc, ñëw toog nii Di teppi la fal ndeyam. Ay ca gaa yi, tapote leen ngeen reetaan kokkoli tey dugalaale ay kër. Waaw kay, tey seme tey partagé ñu wili pande sàcc bi weer ko poojam yu katt ndeyam yi. Maa ngi ak sax ay le motifam, waaye man duma dugal yooyu nag. Data beeg yooyu yëpp am na nu muy demee. Bu fayul mën na dem Telegram, ndax ki mu doon waxal appel vidéo. Non, kaabu danse ngi nii, kaabu danse ngi nii. Damay ragal ay sa jóge Angleterre fekk ma Barcelone, waaye boo fi ñëwee naa la yóbbu hôtel. Hôtel Apollo laa la yóbbu fa Georgie daloon. Dinaa la katta ba dina la katta ci bakken. Waaw, dama lay yàq de. Man kooyu dof laa yor. Da nga réglé nag. Acca gars yi ñu déglu.
Ñuy dem, man bu ñu demee rek man dama koy génne.
Waaw, mais Aïcha, D'accord, léegi man dama bëggoon nga toog tuuti ñu waxtaan balaa ngaa génn, parce que c'est urgent li ma lay wax nii.
Ñoom su ñu demee rek man dama koy génne.
Waaw, c'est urgent li ma lay wax nii, parce que yow bi nga may àbb 1 million bi ma koy àbb, lan nga ma waxoon?
Non, dama la ne woon dama la koy delloo waat dans 2 jours.
Waaw, bi nga may àbb 1 million yi, da nga ne ma dans 2 jours. Léegi lan nga ma waxoon, ban kii lan nga ma waxoon pour ma jox la xaalis bi?
Ah, loolu dafa nekkoon te ne motuma sax man sax si affaire kii bi la de, affaire sama kii yu papa bi.
Lanu papa bi?
Au fait, xoola gars yi, dama bëgg ngeen déglu attentivement. C'est que moom bu lay arnaqué, da lay wax affaire bu daw yaram. Dala naan sama papa mooy waaj a dee, ma ngay sukuraat, ma ngay waaj a dee, te papam dara dalu ko. Papam ba mu dee yàgg na. Moom ñu dee ñi lay jël teg ko ne ñooñ la bëgg dimbali, fexe ba jël sa alal. Déglu leen rek li ko ndaw si di laaj. Ndaw si di ko laaj nii moom la triyande 6000 euros. Moom ay saa fu ngeen ko gis xam leen ni sàcc la.
Du sama affaire opération papa, sama papa lañ doon kii far mu wala opération bi lañ doon préparé. Léegi nag ñu yóbbu ko far ñoo ne ñoom mënuñu ko parce que mag la. Ñu del si waat sama papa finalement mu décédé.
Dégg ngeen.
D'accord, léegi deuxième kii bi lan nga ma waxoon, deuxième àbb bi?
Deuxième bi, xam nga sama kii yu papa bi moom moo amoon problème parce que ñoom dañoo nekkoon doon xeex affaire sama jabaru papa bi bu ndaw bi. Léegi nag moom laa leen fay, man ma jox leen xaalis bi pour ñu mën koo bàyyi.
Bàyyi.
Man ma jox ko.
D'accord.
Man ma fay sama mag bu góor bi.
Pour lan la loo ko doon fay?
Non, kër la. Parce que moom kër am na benn kër goo xam ne dañ ko tabax ba pare. Ma ne su génnee jënd foofu lay dem. Léegi nag sama rakku papa bi ne moom foofu lay jëlee kiyam bi. Te sama papa moom la ko joxoon, waaye comme sama papa ci turam la nekkoon te moom mooy taaw, mu nekk di xeex. Di ñu xeex. Loolu moo taxoon ma ne la pour man ma fay ko. Far mu ñëwaat encore di waxaat ne moom naa ko dolli. Ma ne ko man du ma la dolli parce que wax nañ li ñuy wax ba pare. Ma ne ko xaar bu ma.
Non Aïcha, non, attends, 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 parce que il faut nga wax ak man, parce que man tamit dama yàkkam, dama bàyyi sama ite yëpp ñëw di wax ak yow. Léegi kooku mu may la. Non, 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 léegi kooku mu may la. Leetu fi.
Soxna si.
Kenn lebleetu fi xaalis. Waaw, donc du ma jël sama valeur 6 millions jox la ko, nga defe ne man dama naïf wala dama dof wala dara. Dofuma, naïf ma gën a jàpp ma.
Mamita.
Non, déglu ma rek Aïcha, ma expliqué la. Déglu ma, ma expliqué la, parce que dama ne bugguma yegg ak yow fenn fii, parce que yow au début bi nga may wax da nga ne ma sa papa dafa feebar, dañ ko war a hospitaliser hôpital. Tu vois, donc non, attends rek, nga ne ko dañ nga ne ma dañ koy opéré. Léegi nga jël xaalis bi nga jëlee xaalis 2 jours nga woo ma, nga ne ma sa papa opéré nañ ko, opération bi réussir na, te déjà nee nga ma waat opération bi réussir dañ ne opéré wuñ ko, ñu indiwaat ko. Wax nga ma deux fois yu différent.
Déglu rek.
Non, attends Aïssa, léegi yow nee nga ma xaalis mu ngi si néeg bi. Aïssa, pap, yow nan ngay dencee 100 millions sa biir néeg ba pare di leb un mille six millions naan da nga bëgg a déplacer sa papa patati patata? Xam nga loolu ça tient pas debout. Waaw, ça ne tient pas debout, parce que man bi ma xamee ne waxoo dëgg Aïssa, da nga may fen. Bi ma xamee ne da nga may fen mooy li nga ma waxaat nii laa xam ne li nga may wax yépp c'est des faux, c'est pas vrai. Sa papa dégg naa dee na bu yàgg, dee na depuis yàgg na. Ay miracle yooyu yëpp non Aïssa, déglu ma, dofuma ki, non, déglu ma rek, parce que yow li nga may wax, parce que sa papa, nañ waxante dëgg, doo denc xaalis sa néeg ba pare ngay ab ay 1 million, 5 millions. Nañ waxante dëgg, loolu teguwul, c'est pas un coup qui compte, qui tient debout. Mais bi nga ma njëkkee wax, j'ai compris, parce que opération du ma ko, nit ku nekk day feebar, am ci yow yërmande moo tax ma jox la xaalis. Nga ne ma waat da ngay miraas, ma joxaat la. Mais li nga may wax yëpp Aïcha, c'est faux.
Duur rek.
Aïcha, barki Seydina Mohamed, bugguma am ak yow ak problème, bugguma la weer ci réseaux sociaux yi, bugguma jox sama affaire yi Adamo, bugguma ko wax Choco, bugguma ko wax kenn ñu lay weer di la vilipender, parce que Aïcha, je connais très bien, am naa say photo, am naa sa lépp.
Weer nga ko nag, weer nga ko, yàq nga ko de. Fu mu tëddee kay yàqu na moom. Soko moom fu mu jaar mu yàqu moom. Te man moom damay live di dem rek te kenn du ma fay. Adamo moom boo demee foofu da ngay fay moom. Boo génnewul 500 000 ci taabal ji, Adama liggéeyul. Li mooy liggéey. Tey ngaa yem ci Soko rek. Adama kay boo yoree data ndaw si jox ko ko appel vidéo yi nga koy jox. Bii mu doon jambee data bi, kii moo salte. Data bi salte salte salte, mu tee data bi naan kan pëccax pëccax di jàmb di jàmb muy fuur di weex. Loolu du daanu sax, ay perte blanche laa ci gis man. Yaa salte, yaa salte. Yow jamono bi fi mu toll, ah, enregistrement yu bëri yii booy kattante yow doo dem sax Snapchat. Snapchat moom buñ la enregistré nga xam ci dara. Ah, Snapchat caga jëpp Snapchat la ñuy kattantee. Snapchat, Snapchat, ku la ni karaj nga ni ko hé yaa ngi may photo, ku la photo nga photo ko. Yow nga katta sa diggu la fa nday nekk dof naïf dugg ci WhatsApp bii amul sécurité. Xale bu góor bi sa data bi yëpp li muy tuuti tuuti nii data bu rëy la yor nag. Ngantam maami pëx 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 la yor, pëx xàpp ndëng ndëng. Waaw, doomu baay nday asu Jóob bu vidéo yi génnee dina ñaaw de. Laa ilaha illallah. Bañal fay 6 millions jàmbur yi. Affaire bi laa soxla ba pare. Xaaral ma woo. Bu dee yaa ngi may dégg yow, bu dee yaa ngi may dégg, bu dee yaa ngi may dégg, waxal waa jooju, waxal waa jooju ko joxoon xaalis bi 5 millions yi, waa ji ko joxoon 5 millions yi nekk na ma woo WhatsApp na ma léegi, aw ma jot, damay teg ay audio moo tax. Neel waa ji na ma woo dugg fii léegi leeral. Waaw, na dugg leeral balaa Mamita di ñëw. Su Mamita ñëwee moom mi moom dëjëm mooy jooy dëjëm fii. Bu jooyee dëjëm ba noppi nag ma doog a jël bojo bojo yi. Yéen ñi ci seen yoon nekkul, yéen ñiy topp kaa. Waaw, yéen sàcc ñu leen, ah, triyande wuñu leen, da ngeen di topp kaa rek. Waaw, ku fi sàcc ngeen ànd ak man ñu yàq deram. Nii la kaa bi demee. Kon nag yéen yéenay mujjee dugg, yéen mbooloo mi yéenay mujjee dugg. Ku fi yàkkamti dugg fi dinaa toj sa cottu ndey. Yéen a ngi may dégg. Da ngeen di bàyyi ba ma ni question diverse. Xam nga sàcc bi léegi dañ koy organiser. Xam nga sàcc bi léegi, sàcc yi léegi dañ koy organiser. Gis ngeen ndaw si, xoola ndaw see nekk noonu, xaritam baa ngi nii ndeysaan. Mu foog ne da koo bëgg ñëw ci xewam, jóge ba Angleterre ñëw ba France, ne ko yaay sama doomu ndey, foo pikiroo ma naan fa ay doom. Ndekete yoo 6 millions jàmbur yi lay wër. Ndaw si moo teppi di gub data ndeyam kay. Ñu doxal gaa yi. Nee ko na ma woo, nee ko mu woote, woo na ma sànq tey ci suba. Na ñëw, na ñëw, na ñëw. Sama gars yi, Salito Ba, boo nekkee ci ligne bi dugalal ma les saveurs. Ah, gis naa ko sax, jaru ko. Sa moo nekk nii non kii kala moom.
Waaw, salaamaaleykum.
Man les saveurs laa doon dugal. Maaleykum salaam.
Waaw, le grand, maa ngi lay ziar bu baax.
Yow la rakku Mamita bi ko joxoon 5 millions sàcc bi wala du yow?
Déedéet, du man, mais man rakkam laa, man maa ngi Paris.
Ah, rakki kan nga yow? Rakki sàcc bi wala rakki ki ñu sàcc?
Non. Rakku mami, rakk ki ñu sàcc.
Ah, d'accord. Rakki ki ñu sàcc.
Waaw.
Waaw, mais yow.
Comment dirais-je, boobu ba tey, bi mu sàccee xaalis ba tey ba abu ba nangu ne moo ko sàcc, parce que xam nga nit ñi dañ lay sàcc ba pare, te xaalis bi nga ko koy jox, premier 1 million yi moo am traçabilité, moom lañ jox rakkam bi, moom lañ ko envoyé par Wave.
Si si.
Léegi yeneen 5 millions yi moom moo dem ba suñu kër mu fanaan fa, ñu jox ko xaalis bi.
Waaw, man kay preuve yëpp ngi fii ci sama loxo yi nii.
Voilà.
May ma ma àggal audio bi sax, may ma ma àggal audio bi ba commencé bala ma koy fàtte. Audio bi def na 5 minutes. Nañ ko àndandoo déglu ko, teewlu ko. Suñu paree ci audio bi nag, après yow nga ñëw gën a leeral. Waaw, bul yàkkamti. Les saveurs de Penda.
Choco, ça va? Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay dolli siyaar ba yaa ngi am jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Loo bokk ak Mamita mi ñu sàcc ay 6 millions te ay sa mii sàcc ko?
Maa ngi Mamita ñoo bokk ndey ak baay, ak kii nii yéeg ñoo bokk ndey ak baay.
Très bien, c'est la famille.
Tey ma katt seen nday. Kon aca tëjal sa micro nga may ma ma teg audio bi. Ñu déglu ko. Audio bu 5 minutes la, ngeen ànd ak tuuti patient ba mu jeex. Bu jeexee rek mu interpellé leen, ngeen wax affaire bi, monsieur le juge juge cas bi.
Sport, tu vois.
Waaw.
Waaw, ma ne léegi Aïcha, man xam nga du ma xale, magum jëmm laa.
Waaw.
Waaw, donc man j'ai confiance à toi, yërmande ak yow.
Waaw.
Déplacement bi nga déplacé ñëw sama kër et tout, ma xam la, moo tax ma am confiance lebal la, parce que jamono ji kenn lebleetu fi.
Wallaahi.
Kenn lebleetu fi xaalis. Waaw, donc du ma jël sama valeur 6 millions jox la ko, nga defe ne man dama naïf wala dama dof wala dara. Dofuma, naïf ma gën a jàpp ma.
Mamita.
Non, déglu ma rek Aïcha, ma expliqué la. Déglu ma, ma expliqué la, parce que dama ne bugguma yegg ak yow fenn fi, parce que yow au début bi nga may wax da nga ne ma sa papa dafa feebar, dañ ko war a hospitaliser hôpital. Tu vois, donc non, attends rek, nga ne ko dañ nga ne ma dañ koy opéré. Léegi nga jël xaalis bi nga jëlee xaalis bi, 2 jours nga woo ma, nga ne ma sa papa opéré nañ ko, opération bi réussir na, te de ne déjà nee nga ma waat opération bi réussir dañ ne opéré wuñ ko, ñu indiwaat ko. Wax nga ma deux fois.
Trian la, day naxaate rek, day naxe rek, waaye tunga ne du teew ñu naataal. Ki ñu sàcc ay rakkam a ngi nii, rakk jàng ci suuf, mag jàng ca kaw, te moom dina ñëw, lépp dina leer. Ñu continuer audio bi.
Ay différent. Non, attends Aïssa, léegi yow nee nga ma xaalis mu ngi si néeg bi. Aïssa, pap, yow nan ngay dencee 100 millions sa biir néeg ba pare di leb, ngay dencee 100 millions sa biir néeg ba pare di parce que opération du ma ko, nit ku nekk day feebar, am ci yow yërmande moo tax ma jox la xaalis. Nga ne ma waat da ngay miraas, ma joxaat la. Mais li nga may wax yëpp Aïssa, c'est faux. Aïssa, barke Seydina Mohamed, bugguma am ak yow ak problème, bugguma la weer ci réseaux sociaux yi, bugguma jox sama affaire yi Adamo, bugguma ko wax Choco, bugguma ko wax kenn ñu lay weer di la vilipender, parce que Aïssa, je te connais très bien, am na.
Léegi noir, le noir dafa am benn question moom lay laaj par rapport ak commentaire yi may gis ci suuf. Am na ñu naan maan connexion bi normalul, te man sama diggu kër laa nekk, wifi bi nekk nii sama côté. Yow avant ngay dugg, audio yi leer na wala leerul?
Waa, leer na kay.
Très bien.
Wax ni yëpp du dëgg, parce que yow mënoo denc 100 millions dama leb 1 million naan sa papa dafa opéré, te sa papa moo yoroon xaalis, moo ko denc si biir néeg bi. Loolu c'est faux. Mënoo maa lebat 5 millions, parce que yow li nga ma wax ne bu mujj bi moo tax ma xam ne li nga ma doon wax yëpp c'est non du jàmm, parce que face à Aïssa dafa ma jàppee comme dof, parce que dafa ma def loo xam ne dafa ma métti torop. Waaw, parce que dafa ma wax ay version yoo xam ne dafa différent, parce que face à nit mënul denc 100 millions ba pare nan day leb ay 1 million, lebaat ma 6 mille, 5 millions, muy 6 millions. Ma démb la ma waxoon daf may fay, fan yëpp la ma bi ma waxee daf may fay, yàgg na, yaa 10 jours bi ma waxee daf may fay, mu may traîner lool. Démb moo doon dernier délai bi, samedi. Samedi tey jii mu xëyaat ne ma tey dinaa la fay, lu mu ngoon ngoon dinaa la fay. Xaw ma dafa bëgg ñibbi bañ maa fay, xaw ma nu mu demee noonu. Mais nag Aïssa, su ma defee loolu dinañ am problème bu rëy ci àddina bi, parce que dinaa woo Soko, dinaa woo Adamo, dil bi yëpp dinaa teg nu mu demee, parce que j'ai tous ces données, yor naa passeport am ba pare, lu ñu mënti wax dama ko enregistré, tu vois. Donc Aïssa, bu ma daw, bu dawee yóbbu sama xaalis, te xaalis bi damay dem Chine mardi, te sama xaalis dama ko dajale ba heure bi, am ci moom yërmande ak xamante bi ñu xamante, ma am ci moom confiance moo tax ma jox ko, parce que jamono ji kenn lebleetul 6 millions, tu vois. Dama am ci moom confiance dama jox ko, parce que Aïssa nan ngay nan te bi may leb 1 million, nee na yow jox nga ko 500 000, xaw ma jox nga ko kii 500 000, tu vois. Donc moom man mu ne ma mami dama dimbali ma, dañuy opéré sama papa, te nekk te opération bi c'est faux, parce que léegi-léegi démentir na ko, nee na sama papa mujj ñu ko opéré, tu vois. Sama papa mujj ñu ko opéré, dañ ko yóbbu hôpital, ñu ne opéré bi sama papa gaañoon na, dañuy miraas kër gi, damay jënd kër. Mais yow nan ngay dencee ci kër 100 millions ba pare di leb ay xaalis yooyu noonu ay Fassar? Est-ce que loolu yanu na maana?
Mais du ma ko loolu. Yow est-ce que 1 million la la yore wala 6 millions la la
6 millions la ma yoreel, mu ngi noonu di la dégg. 6 millions la ma yoreel, dafa ma leb 1 million, lebaat ma 5 millions. Bi ma koy jox 5 millions, sama kër la dem fanaan fa.
5 millions mooy yëgu ko, 5 millions yëgu ma ko man.
Waaw, 5 millions nag.
Man yëg naa ko pour man sax yow 1 million fay na la ko yàgg man.
Non, dafa Aïssa rak bu dee dafa daw dem Sénégal ñibbi, gis nga daw na génn na appel bi.
Dégg ngeen ko. Ki mu sàcc taxaw na jàkkaarloog moom, woo ko téléphone, mais xamul woon ni ki mu sàcc muus na, intelligent na ba enregistré ko pour en cas où bu demee ci Sokono stress pour jox ko kaawu sàcc bi. Adamo moom day toppandoo Soko, moom kaawu dugal data jàmbur lañ ko xamee ak lëfal jàmbur, kooyu jàmbur. Xam nga lu ma lay expliqué? Mais comme léegi de wàññi na dugal data yi, moo tax muy focus ci sàcc yi. Léegi sàcc yi moom may borom, ku fi dénoncé ci sàcc dinaa toj sa cottu ndey. Kii dénoncé sàcc man kese la, loolooy sama liggéey. Man dama ciy jaamu Yàlla. Barki alxuraanu karim, dégg naa ci 6 millions. Bu fekkee man maa ngi ciy séntu benn 100 000 francs buñ ma ci fay, lu muy sama àdduna Yàlla bu ma ko am. Billahi fayeekuwuma ko dara.
Lépp ci gratuite ndax sàcc yi liñ nekkee nag dafa ëpp. Ay ca bismillah, comme góor nag bu dee yow yaay jigéen sax, comme ay mag rakk ngeen, kii jigéen la, kii góor la, góor mooy kilifa. Waaw, kon kilifa gi mooy njëkk a wax, même bu dee moo la mag, bu dee yaa ko mag, nañ ko may kilifa gi mu ñëw, le noir.
Waaw, le grand.
Aywa, bismillah, jazakallahu xayr.
Comment dire, mami baax, xaw ma confiance am dafa am si ndaw si confiance, moo tax mu lebaloon ko xaalis bi. Ñii nii nag moom mi ngi Chine, nekkul France. Mais Kon moom mooy ñëw ci, moom mooy dugg ci live bi.
Xam naa ci dara. Dëgg la.
Voilà, mais Aïcha boobu ba tey, voilà, ñu ngi tey suba boobu na mu jàppee, ñu mu jàppee mami rek naan ko tey, parce que mami amul temps di ko woo nii nii, parce que ndax liggéeyam dafa nekk Chine, amul connexion, amul temps, mi ngi jënd ay marchandises, mi ngi profité, parce que de xam nga boo demee jënd marchandise, visa lañ lay may te dafa am délai. Il faut que nga jënd li ngay jënd gaaw ñibbisi. Waaw, ñun nag ñooy wax ak moom, mais boobu ba tey chaque jour daf ñuy wax tey suba, tey suba, tey suba, te délai bi ñu ko joxoon jot. Voilà, léegi nag moo tax ñu moom sax xam naa ni bëggul ñu vilipender ko ñu ci internet bi, mais il faut que ñu jug quoi, ñu def li ñuy def comme ça, ndax famille yëpp gis ni kii sàcc la. Waaw.
Addina bi yëpp xam ko, ay xaritam xam ko, ay mbokkam xam ko, ñi mu daan leb xaalis xam ni ku mu ci leb du la fay.
Aussi mu fay xaalis bi, mu xam ni tant que fayul ñu ngi ci kawam, tant que fayul fii ba ba muy fay, àpp nañ ko fii ak un an, fii ba ba muy fay toujours dañuy doxaan ndeyam normal.
Très bien. Waaw, les serveurs de Penda.
Waaw, Choco.
Waaw.
Waaw, comme li nga déglu ci audio yi rek. Parce que man mii maa joxante Aïcha xaalis bi, man mii maa ko jox.
Yow yaa ko jox.
1 million bu njëkk bi, ba mu ko woowee ne ko sama papa dafa feebar, dañ ko war a opérer, lebal ma ko, dans 2 jours dinaa la ko jox. Sama mag bi woo ma ne ma dugalal la diw 1 million. Papaam dafa feebar ak yooyu, dans 2 jours dina la ko delloo.
Dama la ko ñaan, dama la ko ñaan, booy wax sa mag bi waxu la diw dugalal ma ko 1 million, ndax bu la waxoon dugalal ma diw 1 million, yow doo xam kan nga koy diwal, kan nga koy diwal.
Waaw, dugalal ma Aïcha 1 million.
Bu fi wax waxi diw de, diw dañ koy diwoo wala ñu koy mileenoo wala ñu koy toccomukaayoo. Sàcc kenn du ko suturaal. Bëgguma kuy suturaal sàcc di wax naan ay diw. Da ngay jaar ci digg bi, dafa arnaqué sàcc bu tepp diggu data ndeyam la ba pare caga la, parce que jot naa ay enregistrement yoo xamante ni appel WhatsApp la, mu wengal silib bi di jàmb data bi. Mais loolu ñoraguma, loolu duma ci waxagum. Ñëwal ci cas bi, naka la demee ak nan la demee. Sénégalais yi, 1600 personnes ñu ngi lay seetaan te dañoo bëgg comprendre. Bu fi wax waxi diw.
D'accord, maa ngi jégalu.
Jéggal naa la.
Léegi sama mag bi ba ma woowee ne ma dugalalal Aïcha 1 million, papaam dafa feebar, dañ ko war a opérer. Ma ne ko ok, ma dugalal ko ko ay 10 heures, moo yàq samay nelaw sax. Ma envoyé ko ko, ñu teg ci ay 2 semaines, 3 semaines yooyu, sama mag bi woowaat ma ne ma Aïcha de papaam dafa mujjee gaañu, kër gi dañ koy mbiraas et que moom mooy taaw, buñ ko mbiraasee doomu baayam yi jënd kër gi, boobaa kon rakkam yi duñ am fu ñu nekk. Léegi daf ma àbb actuellement 5 millions pour mën a jënd kër gi, dëkkal fa rakkam yeeg yooyu. Ma ne ko Mamita, est-ce que loolu wóor na? Parce que man moom immédiatement sama xel da cee tey. Mu ne ma si Aïcha, am naa ci moom confiance parce que sama xarit la. Déjà ba ma xewlewee rek dafa jóge Angleterre ñëw ba France fe participer ci xew bi.
Xew baa ngi nii.
Ma ne ko ok, amul problème. Léegi ci la ñëwee, ba mu ñëwee fekk mu ngi ñëw ay 17 heures. Ma ne ko ins bi banque bi tëj na parce que 5 millions yi mënu ma ko woon dem retirer di ko exposé sama kër te ñëwagul. Ma bàyyi ba mu ñëw, ba mu ñëwee ñu jël oto dem ba banque ba, mu taxaw, ma retiré 5 millions yi, compte ko moom ak chauffeur am sax ñoo àndoon, ma jox ko ko. Mu ne
Est-ce que mën naa xam 5 millions yow fan nga ko retiré? Maanaam France nga ko retiré wala Sénégal nga ko retiré?
Non, man Sénégal laa nekk.
Waaw, da nga koy leeral.
Maa ngi Sénégal. Moom dafa jógee Mbuur ñoo fekk ma jàmm gën, ma jox ko xaalis bi.
Aha, fekk moment boobu moom mii di sàcc bii di Aïssa dafa jóge Angleterre ñëw ba Sénégal. Yow
Moom moment boobu mu ngi woon Sénégal.
Ah d'accord, mu ngi woon Sénégal. Bëggoon a jënd seen kër mbiiraas.
Léegi ci la ne dañuy mbiraas seen kër, daf ko moom mu ngi fii nii et que jëkkëram daf ko yónnee xaalis, mais compte am dafa bloqué, mënul gul retirer xaalis moment boobu. Léegi mu ne sama mag bi na ko aal xaalis ba keroog muy mën a retirer, ay une semaine, 2 semaines dina ko rembourser. Ñu ne ko ok, y a pas de problème. Ma retirer xaalis bi, ma jox ko ko. Ñu teg ci ay jour, ma ne ko Aïcha, déggaguma la de.
Mu ne ma Penda, maa ngi nii, suñu gan yi ñoo ñibbeegul ba léegi, sama néeg dafa am ñu fa nekk di fanaan et que sama néeg gardé naa fa 100 millions.
Aha, kon maanaam man loolu laa bëggoon wax sànq, mais dama foog ni maanaam yow yëgoo loolu, parce que confiance bi nga doon wax ni moom la amoon di ko lebal 5 millions yi, jiital ko njëkk ko lebal 1 million yi, pour man yow da nga nar a fàtte loolu, parce que Aïssa du confiance kese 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 moo tax mu jox ko, parce que mu ngi doon sóoraale, parce que ndaw si dañu ko maa ngi ak sama kër saagu 100 millions. Mais ku am saagu 100 millions kay, man su ma lebee 50 millions kay, man naa ko lebal su ma ko yoree. Maanaam dafa am ñoo xamante ne dañ naan maanaam sa mag ji Mamita dafa dof, wala dañ ko liggéey, wala ndaw si lan la ko def ba mu mën a yëkkati 1 million di ko ko lebal. Man leen
Foofu laa jëm, parce que Aïcha moom ba mu ñëwee sama kër, jour bi ma koy jox 5 millions yi, dafa guddee ñëw, mu jikki ma ne ko guddi na, fanaanal suñu kër. Ñun noonu lañ mel, ñun ku ñu gis dañ lay jàppee ne suñu bopp.
Yéen a baax.
Léegi ba mu ñëwee ma ne ko guddi na, fanaanal ba suba nga door a ñibbi. Mu insisté, ma insisté, après ci la fanaane mook chauffeur am yépp fanaan suñu kër. Bu ñu xëyee Ma defaral leen ndékki ba pare.
Yéen seen kër fu mu nekk? Dakar.
Ci lañ dem ah.
Dakar.
Waa Dakar, jàmm gën.
Waaw, moom kër famem fan la nekk ci Sénégal?
Ñoom ñu Mbuur lañ dëkk, mais kër famille bi fee la, Kaolack.
Kaolack, waa Kaolack yi.
Waa Kaolack la.
D'accord.
Kër famille woom Kaolack lañu nekk, mais moom dafa logé woon Mbuur ba pare. Raqam bi neen ne ki ma yónnee 1 million yi, moom Mbuur la nekk moom tamit. Raqam bi Mbuur la nekk. Léegi après ba ma fanaanee bañ xëyee ci lañ demee, ma jox ko 5 millions yi, ñu teg ci ay fan, ma ne ko Aïcha, déggaguma la et que sama mag bi dafa war a dem voyage. Mu ne sama bàjjen yi ñoo nekk sama kër ba léegi, moo tax du ma mën a ibbi armoire bi pour jël xaalis. Léegi muñal ma rek fan yi, incha Allah. Léegi ba affaire bi commencé éclater, ci la ma woowee ne ma waa ins bi ni dama amee cardiaque. Waa mooy premier jour ba nga ko njëkkee defal publicité.
Waaw, def naa ci moom vidéo.
Mu ne ma affaire bi daf ko choqué, actuellement mu ngi nii, daf ko sax jàpp, dafa amee cardiaque, mu ngi hôpital, Entré na, genre yooyu noonu.
Tey mu dee.
Man ba tey ma amati yërmande, ma ne léegi garaaw, nañ bàyyi armée mu waat parce que cardiaque àndut ak yéen nii.
Tey mu dee.
Léegi nañ bàyyi ba mu tane, incha Allah dina ma fay. Léegi ci lañ jékki saa yi ñu annoncé ñu ni Aïcha dellu na. Ñu woo ko, mu ne waa raqam bi doomam lañ ko woo que ni doom ji dafa piqué crise, alors que amul kenn ku ko mën a kii, ku mu mën a nekkal, parce que papaam mënu koo gérer. Ci la paniqué, nee na ci la jëlaatee ay bagage am delluwaat. Mu ne ba muy dem moom dafa paniqué woon, moo tax mënul woon a tàggoo ko ni moom mu ngi dem. Léegi ma ne ko Aïcha, mais yow léegi kañ ngay fay? Mu ne ma waa muñal leen ma fan yi, incha Allah man sax damay ñëwaat Sénégal parce que sama papa amagul 40 jours. Su ma ñëwee, balaa maa ñëw, incha Allah dinaa la am lu ma la yónnee. Ma ne ko ok, y a pas de problème. Loolu noonu yëpp man maa mag 100 fois. Léegi fan yi passé mu ne maa ngi nii, dinaa la ko envoyé, dafa am sama benn mag mu ngi ñëw, su ñëwee daf may jox xaalis rek ma envoyé la ko. Ma ne ko ok. Magam bi après ñu woo ko, suñu kii policier bi ñu doon waxal, mu waxanteeg moom, mu ne ko man maay magam.
Man policier bi woo na ma ñaan ma njëkk.
Xaalis bi.
Policier bi woo na ma ñaan ma njëkk. Mamita ne ma comme wax nga ak policier bi ba mu ne moom dina fay. Xam nga ma ne garaawul, nañ ko may. May naa ko presque un mois. Un mois laa ko may. Bi ma defee vidéo bi, mën ngeen dugg sama page ngeen xool vidéo bi. Gaaw ma ko weer de, gaaw ma ko weer. Ñaan nañ ma ma maye. Mais trop c'est trop.
Dëgg la.
Soxna si.
Léegi après ci la ne sa frère am moo ñuy jox xaalis bi. Si lañ wootee, ndekee kooku du dëgg, nekkul frère am. Kooku tamit mu avoué que ni moom frère am la, mu ngi noonu di ko yóbbul xaalis bi. Aïcha léegi mu ne su ma xëyee incha Allah dinaa leen dugalal xaalis bi. Ñu ne ko ok. Mu xëy woo ma appel vidéo ne ma Penda, gis nga fii de dafa nekk di neige actuellement, dañoo sax interdit génn, donc du ma mën a génn parce que fii wóorul ndax neige bi patati patata. Ci lañ ko localiser ba xam moom fi mu dëkk ak genre yooyu noonu yëpp. Te ki mu ne frère am la aussi tamit, c'est pas vrai, kooku de frère am du daraam, ndax kooku localiser nañ ko, xam nañ kan la, petit point E bii nii la dëkk.
Du daraam foofu. Kooku noonu rek dealer la encore, parce que daf ko jàppale alors que c'est pas vrai. Léegi Aïcha, loolu noonu yëpp mu naan ñu tey suba ëllëg, tey suba ëllëg, mais actuellement nii il paraît que daf ñoo bloqué ñun ñëpp parce que kenn mënatu ko rejoindre. Léegi sëram bi nee na ki ma yónnee woon 1 million yi, moom actuellement boo ko woowee danaa la Aïcha nee na bu ma jël kenn, donc aw ma lenn lu may waxante.
May ma boo may ma tuuti ma jéem a woo Aïcha. Xoolal, teel ligne bi, yow teel ligne bi, ma essayé woo Aïcha ba xam dinaa ko jot.
D'accord.
Parce que moom it ñàkkul mu bëgg a am lu mu leeral. Ah, tonton, lii mooy lan? Wala waa Angleterre boo leen woo nii lay def, danaan tonton.